Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqaa بفيك يا الله.
Sëriñ bi radiyallahu anhu dafa nettali ne jamono ji mu nekkee ci géej gi dafa am bis kenn ci ñi jiite woon barab bi mu ne ñëw ci moom dig ko ab loj ko lañ ne ko dinaa la ko jox, te sëriñ bi sax sàkkuwu ko ci moom. Sëriñ bi ne na sàkkuwuma ko ci moom ndax man ñoom tubaab yi duma sàkk ci ñoom dara, te it ku ma ci dig dara sax duma ko gëm. Waaja nag ba ma ko diggee dafa am keneen ku mu ko diggoon it, dig ñu ko ñun ñaar ñëpp. Biñ toogee ab diir nag toog lu yàgg, waa ji joxut kenn ci ñu ñaar loj ko lañ bi mu la digoon. Waaja di ci xuloog moom bis, ñu cay xuloo ñoom ñaar, di ca teesante, di ca dàggsante. Bi ñuy wax nag fi ñu nekkoon soriwut ak fi ma toog, maa ngi leen di dégg, te it ay wolof lañ doon wax. Naam wolof ya sax du woon wolof yu set, waaye dégg googu ma doon dégg ñuy wax wolof rek fàttali na ma lool keroog waa réew mi, ngir wolof booba toog naa lu yàgg a yàgg dégguma kenn ku koy wax. Dégg googu ma dégg wolof nag keroog tax na ma namm lool réew mi. Dolli ko ci it waa ji mi ngi xuloog moom ngir loj ko lañ bii mu ko digoon te jox ko ko, te li tax mu naqari ko ba tax muy xuloog moom mooy ba mu ko ko diggee da cee defoon yaakaaram te toog di ko xaar. Bi loolu amee nag ñaari mbir yooyu tax ma sant suñ boroom lool ak bindu xasida di ko sant ak di ko ñaan, di ko ñaan ngir namm gi ma namm réew ma mu delloo ma ci jàmm, waaye di ko santit ngir xéewal gi ma defal moom suñ boroom boo wóoluwuma kenn ku dul moom te it duma ñaan kenn ku dul moom. Ci laa bindu xasida goo xam ne nag dama ci sant suñ boroom ak di ko ci ñaan. Ci njëlbéen ga ma ne ko: yow suñ boroom, sama noon yii te di say noon ñoo ma sànni fii ci géej gi, ni nga xamee ne bu yàgg say noon sànni woon nañ sa xarit ba Seydina Ibrahim ca sawara sa. Bañ ko fa sànnee nag, yow suñ boroom yaa ne woon sawara sa jox naa la ndigal bul lakk fenn sama xarit boobu. Sawara sa lakku ko, tàngut sax ci moom. Maa ngi lay ñaan nga dolli xewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonent yépp. Ne ko yow Yàlla sunu boroom, maa ngi lay ñaan ci sa kàttan googu nga xam ne ci nga defee woon loolu, nga tàggatal ma géej gi ak ñi fi ne ak mboolem ñi nga xam ne samay noon lañ te di say noon. Maa ngi lay ñaan it nga bégal jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ci Sénégal, bégal leen ci ñu dajeeg man, gis ma te dégg sama ñibbisi ca Daaru Salaam ak Tuuba ci lu gaaw loo xam ne du am benn coono wala benn sabab lu ci man. Maa ngi lay ñaan nga nangu ñaan gi ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida gi it maa ngi lay ñaan nga def ko mu kawe sama njort ni nga baaxoo def ak man ci lépp loo xam ne bind naa ko lu jiitu tey jii. Maa ngi lay ñaan nga def ko mu di yóbbal. Daal di tàmbalee xasida gi ci alaa innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'ami. Ne man de maa ngi tàgg kii nga xam ne mooy gën gi ku mën a xéewale, moom rek laay tàgg, te it sama ñàkk dara duma ko jàmbat ci menn mbindeef. Képp koo xam ne it fii ma nekk ci géej gi tumuranke fi tax na mu jàpp ne dinaa wàcc sama bopp wala may toroxlu ci kenn ku dul Yàlla, kooku de na xam ne ku réer la te daanaka sax ku gumba la, ay bëtam du gis. Di wéy ci xasida gi di kennal suñu boroom, di ko bàkk, di ko sant. Ba ca biir muy wax ne képp ku ma indi ci géej gii ngir soxore ma ak iñaane ma ak yéene ma safaan, maa ngi koy xamal ne di géej gii bi ma fi nekkee suñ boroom fekk na ma fi ak tabam ak i xéewalam. Képp koo xam ne li ko naqari mooy nekk gi ma nekk jaamu Yàlla ak liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi koy xamal ne man de ma nekk ci géej gi ma nekk ci jéeri jee ci yam, damay sax ci nekk jaamu Yàlla ak liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne daf ma wan ginnaaw dëddu ma ngir soxore ma ak iñaane ma, maa ngi koy xamal ne xéewali suñ boroom yi ak mayam yi ñi ngi ma dëgmal si. Noonu la wéyalee xasida gi di sant suñ boroom ak di ko ñaan, di ko sant ci xéewal gi mu ko defal ba doyloowut kenn ku dul Yàlla, waaye di ko ñaan mu delloosi ko ak jàmm ci réew mi, mu ñëw indaale xéewal te bokk kook jullit ñépp.
مسألتي فلا كسك ريايا وأبو الله.